Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokk yi ñuy topp ci chaîne bi muy Serigne Djily TV, rawatina ñi ci abonné, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara. Tey nag dañ leen indil gént gopp moom it bari na ñu koy gént. Gént dem hôpital wala gént dem dispensaire. Hôpital nag arab da koy tudde al mustashfa, mooy fañuy fajoo. Lool nag ñaare dana feeñ ci gént gi bu baaxa baax. Bu fekkee ko xam ne danga nekk ci ak wéridi bu metti, moo xam ambulance jël la yóbbu la hôpital ñu lay faj, loolu njàqare luy dañ la ci yow. Du caagane dangay feebar ñu yóbbu la hôpital, waaye njàqare luy dañ la ci yow wala coono buy dañ. Mooy gént nga feebar ñu yóbbu la hôpital, rentré la wala xeet yu deme noonu. Batay bu fekkee danga gént dem hôpital ñu jox la ay comprimé ngay naan, loolit njàqare luy dañ la, coono buy jeex la, ndax hôpital day tekki ashifa. Batay ko xam ne danga gént soppiku nekk ab doktoor, sol tëni ab doktoor wala medecin, loolu ak yokkutela ci yaw, daraja ju yokk la. Batay bu fekkee ko xam ne dafa ëmb ñu yóbbu ko opital di ko rewla muy wasin, loolu coona buy jeex la ci moom. Bu fekkee ko xam ne dafa feebar ak wer la, bu fekkee at ku newoon ci coono, coono ju jeex la, fekkee ku nekk ci jafe-jafe, jafe-jafe yu jeex la. Ku gént nak weri di jëm opital, nga baga dem opital amoolu la yóbbu, wala boog mëno fexe ba dem opital, loolu njàqare lu jeexagul la ci yaw wala mbir yu des, wala mbir yu des. Batay bu fekkee danga gént ñu pikiir la, mana jëmm pikiir nak moom dana tekki cat, ndax xeeti ñaw ko yépp daanaka dana tekki cat. Batay bu fekkee danga gént nekk opital ñu lay opere am luñu génn ci yaw ba ñawaat ko, loolu naqar buy jóge la ci yaw wala ab feebar buy génn ci yaw wala coono ju jeex, wala coono ju jeex. Batay it bu fekkee ko xam ne doonoon listixaar ay mbiram, rawatina muy ak weredi, listixaar boobu yaakaar na joxe woon na ko fi, nga gént ñu wan la opital, dañ lay xamal ne tawat ji tawati opital la, opital lay were. Loolu it bu booba ab tektal buñ la jox la ci fa nga wara fajoo. Kon daal ci gàttal, opital ne opital saafaras tawat la, njàqare luy dañ la, jaaxle guy dañ la. Kon li ab takk la ci rek nga xam ne waxtu ko géntate ab juññ la ci loolu. Ngeen woy di abona ci chaîne bi ndax bokk na ci lu koy dundal. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.